Waaw.
En tout cas daal, ñoom ci li ñu nemmeeku ginnaaw ne ma ko waxee woon démb rek, donc situation defante wala rokk mi rokka, noonu lañ ko fas yéenee defee. Boo ma joxee ma jox la, boo ma joxul doo du ma la jox. Diggante 12 ak 2 nag, ña ca ëppale, kenn ku ci nekk xam nga fooy taxawee. Ndey, bu ko defee ginnaaw li ni mel, ñu ziar bu baax a baax internet yu Allô Sénégal.
Jeex na.
Fait divers de des am na tey.
Muy lan?
Donc fait divers bi, benn bi daal di ñeel kii di journaliste Néné Aïcha, suñu mbokk taskatu xibaar yi. Moom nag daal dinay buub ay bagage am won ginnaaw ñi nga xam ne ñoo nekk waa Sen TV bi nga xam ne Bougane Gueye Dany, borom gëm sa bopp, moo ko rek daal di moom la ko fa jëlee nag, kenn xamagu ko. Waaye
Internet yi nañ partagé, kon waxtaan bi jeexagul.
Waxtaan bi des na.
Internet yi, partagé leen, ngeen like, ngeen abonné s'il vous plaît ci page bi.
Ndey nee na bàyyi na de.
Yaasi Babacar Diop, maa ngi koy jaajëfal, maa ngi ñëw ci sa question bi. Ibrahima, maa ngi koy jaajëfal. Nañu Nañu yaatal waxtaan bi.
Nuyu leen bu baax.
Dama foogoon ni mbir mi jeex na, may wàcce. Xam nga man bu may commencé intonation montante lay commencé, dem ci descendante. Dama foogoon na jeex na, naka te des na ñaari point. Ay ci kon nañu gën a partagé umul, ñu gën a dugg si. Odette, maa ngi koy jaajëfal. Ndeye Ami Diouf, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mouhamed Fall. Donc jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Maman Germaine, sa yaay ji, maman Dati Ñaa, ku ma mën a jox numéro ma xool ko ci lu mu ne. Temps yi gëj naa ko gis lool.
Gëj nañ ko gis, oui.
Voilà, Moder Thiam, président des internautes, nekk fi waaye dañ koy nuyu. Yoya, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Du nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan. Damaa foogoon ni këf gi jeex na. Aline, maa ngi lay nuyu. Waaw, mami, maa ngi lay nuyu bu baax. Ma sayax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Umu nga ni?
Ma ne suñu nawle bi moom moomee collègue ba.
Waaw.
Nee na Aïcha.
Waaw.
Bu Sen TV. Moom daal daa bu xëy xëy bu ay bagage am, nee na dem na.
Waaw, bu demee daa war a dem, bu demul daa war a dem. Ah, dëgg la di.
Luy loolu?
Bu demee daa war a dem, bu demul daa war a dem, te yéex naa dem.
Léegi lu tax loolu yëpp?
Foofu ku crédible nekkatu fa. Bari journaliste nga naan ma ku crédible la. Ay ñoom Kader ñoo fa ne. Nit ñu wàññi carburant bi, Kader naan la carburant bi waruñu koo wàññi.
Oui.
Ndax ñëpp amuñu oto, nañu wàññi ndox mi ndax ñëpp am nañu robinet. Te xamul ni ku amul ko oto di nga yéegi ci oto, te bu ñu wàññee carburant ba paas ba wàññeeku ci yow.
Ah, ok.
Ñoo fa des.
Oui.
Léegi moom mii di Néné Aïcha bokkut ak ñoom niveau, yemuñu. Peut-être gisuñu ci, bokkuñu ci benn angle. Kon bu bàyyee daa war a bàyyi, bu bàyyiwul daa war a bàyyi. Yéex naa bàyyi aussi, dafa yéex a bàyyi.
Moom bu yàggee mbaa dina am ko fa des.
Waaw, ña fa des mooy genre Kader gi rek ñoo fay nekk. Kenn du leen seetaan, ñu ne fa di wax waxi dof, ndax waxi nit duñ ko wax, ñàkk a wax waxi nit mënut a weesu. Ñu wàññi carburant nga naan ñëpp amuñu oto, loolu baaxul. Nañu wàññi ndox mi, robinet yi, ñëpp am nañu robinet. Ñàkk am xam-xam moo waral lu ni mel. Léegi nen na Aïcha mii umul. Dañ ko doon commencé di ko contaminé, di ko contaminé moom mii. Dañ doon commencé di ko contaminé. Dama ko doon seetaan parfois mu jël position yoo xam ne waru ko jël. Man samay wax neexul.
D'accord.
Parce que dañu naan bëri xam-xam mooy yàgg a fekke tey jàpp.
Oui.
Te bu bëggee am xam-xam da ngay seetaan li nga xamante ne ñoo la jiitu ci milieu bi. Man bàyyiwuma benn plateau, ñëpp laay xool pour xool ñi manipuler ak ñu dul manipuler. Tey boo ma fi tuddalee 100 tours, dinaa la wax kii bokk nañ ci ñuy manipuler di teg xel. Xam nga dafa am ñaari façon manipulation.
Muy ban ak ban?
Maanaam ñi ñëw di manipuler boo xamante ni flagrant délit la, ñoom dañuy manipuler, nga xam ne dañuy manipuler. Mais dafa am ñoo xamante ni dañuy manipuler di ko jaarale ci teg xel. Ba yow booy déglu doo xam yow ndax wow na la ñuy wax, ndax tooy na la ñuy wax. Nee na Aïcha mi demoon na bañ koy commencé di ko waale ci lu ni mel. Parfois da ngay gis yenn émission yoo xamante ni da ko doon piloté, war a taxaw tranché wax dëgg gi.
Oui.
Mu am ci benn côté ba muy far. Ma leen doon seetaan seen émission ndimbalaan boobu.
D'accord.
Jamono jafa Serigne Saliou Gueye nekkee, parfois day gis situation yu mu war a régler ni pat bàyyi ñu sotoo Serigne Saliou Gueye.
Oui.
Te xam na ne ñoom lu ñuy wax du dëgg, waaye ñaara mën kenn te ñett du bëri. Serigne Saliou taxaw ci constance, Serigne Saliou taxaw ci dëgg. Ba ñoom jóg ci plateau bi moo leen gënoon a leer. Maa xam nga ne boo nekkee nitu wax, waxkatu dëgg, maa xam nga ne booy avancé ci dëgg da ngay leer.
Oui.
Waxuma la da ngay leer leewu da ngaa dem jënd diw diw ko de, déedéet, da ngay am benn leer booy dégager. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Sa xol iñaan amu ci, sa xol amu ci, li la ñor mooy dëgg.
Oui.
Te dëgg googu noonu moom la Yàlla bëgg. Kon Yàlla yow da day boole ci ñi mu bëgg. Ba da ngay refléter benn leer boo xamante ni yow sax doo ko xam. Nit ay xool xam ni yow waxi dëgg, nitu dëgg nga. Seen plateau yooyu ñu doon def, seen plateau caaxaan yooyu.
Oui.
Nee na Aïcha mii nii da daan jékki saa di jël position. Da daan jékki saa di jël position de. Di wax, di waxal mel ni kuy tagg gouvernement Macky Sall. Léegi nag kon dem na ba xam ni kenn seetaanatu ko, te journaliste hors pair la. Defe ji formation am ay diplôme ci wàllum journalisme, ñëw toog.
Oui.
Léegi nag tey pour mu bëgg a avancer, pour mu mën a persévérer ci liggéeyam, foog mu génn endroit boobu, parce que endroit boobu dafa nekk endroit boo xamante ni du télé, mais benn association politique la.
D'accord.
Benn association la boo xamante ni ñoom ñëpp ay politique.
Te ki ñuy jàppale, benn leader lañ am muy Bougane. Foog ñu wax lu neex Bougane, foog ñu def lu neex Bougane. Foog ñu xool nu ñuy def pour neexal ko, pour seen salaire di gën a yokk. Waaye pour ñu leen di gën a ba foofu. Foofu du jëlee wuñ fa nit xam-xam, jëlee wuñ fa nit wax dëgg. Liñ fay jëlee nit mooy kaay défendre Bougane. Léegi nag ku ñàkk fayda ba defa ñi lay di wax loo kaay défendre Bougane, même boo ko défendre tey, défendre ko suba, ginnaaw suba nga gis ni yow sa audience ngi wàcc, ka nga nekkoon nekkatoo ko. Cër ba la nit ñi joxoon joxatuñ la ko. Umul maa xam nga ni def autocritique dafa baax. Tëdd ba guddi jug jël seetu, xool sa bopp, xam yaay kan, fi nga jóge ak fi nga toll nii.
Ci lu leer, Ak fi nga bëgg a jëm, oui.
Gis nga nit boo bëggee nekk ci yoonu dëgg, da ngay def dara, bàyyi dara. Te li ngay bàyyi da caa daal di bokk nga ba mbirum caaxaan yi te ñoo nekk ci yoonu dëgg. Tey jii ñu ma gis commentaire yëpp dañ ni ko yàgg yéex nga faa jógee, waroo nga fa, te pourtant moom mii da doon def ay mbir yoo xam ne man rafetluwu ma ko. Moo tax man la yéex na faa jóge. Jóge gi mu fa jóge nag du question de dañ koo war a valoriser, dañ ko ci war a applaudir umul. Fii ñaar moo am: dëgg ak lu du dëgg. Yaay xool ci li ngay ne.
Bu gudd bi mbaa bu gàtt.
Bu guddi bi mbaa bu gàtt bi. Soit da ngay nekk ci yoonu dëgg, soit nga ñàkk a nekk ci yoonu dëgg kese. Bàyyi na, du question da dañ ko war a jël nag teg ko ci au devant de la scène naan waaw bàyyi na, bàyyi na, bàyyi na. Lam fa def, lam fa gis ba bàyyi moo ko xam. La ko tax a bàyyi loo moo ko xam. Aw ma ci benn motif. Mais lenn laa bëgg nit ñi xam ko: bis boo jàngi jee def journalisme et communication, nga dem jàngi ba jàngi jotee, ba ngay jàng kenn dugalu ci sa fukki dërëm ni la fayaal am weer bi ma fayaaleel la ko, lu dul sa alalu parent moo ci dugg, nga jàng ba yegg si fii, bul nangu ku la toog di la wax looloo bëgg ta wax. Waaye tamit bul nangu nga toog ci plateau wala défendre dëgg. Xam ne défendre dëgg bii nga défendre dëgg du neex boroom télé bi, nga ni xaar ma neutre ci, neutre contre kii, neutre contre kii. Man umul ñëpp lay seetaan. Ñëpp lay seetaan, bàyyiwuma dara. Man fii réew mi, ku fi toog di wax dëgg xam naa, ku fi toogul di wax dëgg xam naa, ku fi toog di teg xel. Kan nag kaa wax la benn affaire nag, tegkatu xel yi ñoo fi gën a bëri.
Nekk ñu fi, nekk ñu fa ca des.
Nekkuñu fii, nekkuñu fa ca des.
Di ruumanaat ci
Dañuy ruuma naat di jaar ci suuf di teg internet yi xel, duñu mën a xam looy wax. Gis nga ay kàddu bu leeree, nit ko koy déglu da koy consommer normalement, mu leer ci ay boppam.
Ci lu leer.
Waaye kàddu yoo xamante ni dangay jéem a xool lan la bëgg a wax, leeru. Donc nag génn na fa, moo xam lu mu bëgg, Yàlla ko suñu borom def. Moo xam ci ban programme la bëgg a lancé wu, Yàlla ko suñu borom accompagner.
Amiin.
Moo xam ci ban monde la bëgg a dem, Yàlla na ko ci suñu borom gunge. Waaye dama lay wax ni la journaliste bu crédible, journaliste boo xamante ne def nga sa formation, sa place du Sen TV. Jërëjëf.
Ndeye, ginnaaw loolee ñu dëkk ci li nga xam ne moo nekk lutte contre lii di trafic de drogue. Ci coow loolee nag, acteur bi nga xam ne donc mu ngi wuyoo ci turu Amadou donc Sow Amadou.